Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne gis nañ ko ci liggéey bi. Mu mel ni tey li ñu fi dajale muy journée xasida yi. Journée xasida yi nag mu nekk loo xam ne lu ñu yàgg a taxawu la, ndax daa mel ni loo man xas taxawu ba mat 5 at, mën nañu kon lu ñu xas a am expérience la. Mu mel ni nag niñ ko fa yàgg a taxawee fii ci kër Serigne Darou Hassane, ndax kenn ku nekk gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne jaay yoonu murid wépp ñu ngi ko ci am bi ko Serigne Mountakha Bassirou commencé wàcc ci mbooloom ba léegi. Ñu mel ni kër Serigne Darou Hassane nag am ci seen wàll, te saa su nekk ñu koy bay bay wi nga xam ne moo gën ci baari. Li ñuy fi dajal tey nag, niñ ko yàgg a taxawoo, ñu mel ne heure bu ñu ci jógee tey jii lañ koy commencé waaj jëmale déwén. Niñ koy waaje nag mooy jéem a xool suñu mbooloo ni nga xam ne noonu lañ toll, di jéem di ci waxtaan ak ñoom, di ko préparé ci lépp ba nga xam duñ ci egsee benn faay bañ cee mën a am dara tamit loo xam ne luñ koy xam mën a am bay li ñu dénk ñu mën koo liggéey ba mu sotti, ñu mën koo jébbalaat ñi ñu ko dénkoon. Ni ñu koy waajalee nag, ñu mel ni li nga xam ne moom lañ fi gis, ñu xam ne mooy fii ci waañ wi, ndax yaakaar naa commission organisation bi bànqaas yu bari la, waaye bànqaas bi ci ëpp doole mooy bànqaasu waañ wi. Waañ wi nag, comme niñ ko waajale bi ñu demee ba nga xam ne sëñ bi jàpp na ko, ñu ne première muharram la, waajal nañ ko ci bépp demin boo xam ne gis nañ ni war nañ ko cee waajale, muy ci ay réunion, muy ci waxtaan ak mbooloo mi ci nuñ ko war a defele ba buñ ci egsee benn faay bañ cee bañ a am. Niñ ko doxale nag mooy def ko ay sous commission, sous commission bu ci nekk ak ci li nga xam war moom nga war a liggéey. Ñenn ñi ñi ngi ci bâche bi pour taxaw mbooloo mi, du ñëwee ñu mën leen a dalal. Liñ fa soxla woo mooy ci wàllum xéewal, muy ndox moo xam ak yeneen yu nga xam ne ñu koy séddale tamit war fee ñëw ci xéewal, ñu mën koo taxaw ba mu mat. Yeneen ñi ci des ñi ngi fii ci waañ wi, waañ wet comme ni nga ko gisee nii, ñu nga xam ne moom lañ joxe ñu war koo togg, muy mbana yi nga xam ne gis nañ ko fii, ñu rancé la ko mu toll ci 30 mbana, ñu war koo taxaw ba mu sotti, ñu mën koo jébal mbooloo mi. Du ko defee képp koo xam ne ñëw nga fi, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw, kenn ku ci nekk mën a gis sa bopp ci xéewal yi nga xam ne moom la ñuy taxaw ci commission organisation bi. Loolu nag dadul ab liggéey bu ndaw, ndax gis nañ ni kër Sëriñ Darou Hassane saa su nekk taxawaay yu mel nii du amee, seen taxawaay daf cee war a fes bu baax a baax, ndax gis nañ ko ci yoonu murid bi yëpp, saa su nekk seen taxawaay ci kër ci liggéey bi saa su nekk day gën a fes. Fes gi nag li koy gën a war firndeel mooy lu mel nii. Te it fes googu ci kër Sëriñ Darou Hassane di fes, commission bii di commission organisation daf ci am taxawaay bu yaatu. Kon nag moo tax saa su nekk duñ egsee ci jotaay bi wala ñu egsi taw bis yu am solo yi, commission bi wanawaat ci boppam ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, mu jéem a xool nan lañ koy jéem a taxawee, nan la koy jéem a amale ba mu mën a sotti. Du ko defee ñu mën a dem ci sëriñ bi jébal ko lépp, ñu mën ñoo ñaanal ñu yeewu ko. Ñi ngi sant tamit di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ñuy jëwriñ ñi nga xam moom lañ àndal, mu mel ni Serigne Cheikh mi ñu dendal ak ñi nga xam mooy jëwriñ ñi àndal liggéey bi yëpp, ak waa commission waañu ñu mel ni jiita Maam Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi yëpp. Noonu nag lañ ko fas yéene amale ba yeneen programme yi nga xam ne ñooy ñëw suñ kanam yëpp, noonu lañ ko fas yéene di amale. Mu mel ne daal ñun taxaw nañ nekk ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay sëriñ bi lañ, saa su nekk, moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg, moo xam muy taw, moo xam muy naaj, heure boo xam ne liggéey bi soxla nañu, pare nañ pour ñëw taxawu ko ci lépp loo xam ne gis nañ ko mu war a taxaw ci kër Sëriñ Darou Hassane. Ñoo nga xam ne ñoo jaayante ni ay soldaar lañ, ne dañuy amuñu dara, bëgguñu dara lu dul ngërëmul sëriñ bi. Li ñu gëm nag mooy ngërëmul sëriñ bi, ku ci nekk fa nga ko sàkkoo, waaye nag ñun fii lañ gëm ni fi lañ ko mën a sàkkoo am ko fi. Kon nag lii rek la, ñu ngi leen di sant tamit di leen gërëm yéen waa Darou Ndiaye TV bu baax a baax ci seen taxawaay ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen koy gis saa su nekk ngeen koy def ci biir mbooloo mi. Kon di jéggalu di taxaw foofu, xëy na di jox Sëriñ Cheikh li ko defee mu mën cee sànni ay kàddu, ñu mën a jégalu bu baax incha allah.
Ginnaaw ban sante borom Mawlana tabaraka wa taala, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ak mboolem njaboot geeg taalibe yëpp.
Noonu la ko ñaanal ki fi toog jotaay Serigne Darou Hassane, Serigne Abdou Khadir, di ko ñaanal suñu borom kàttan na ko, dëgëral ko ba mu àggale yéene yeeg naal yëpp. Xam naa ni ko Moustapha waxee léegi rek, muy ndigal li nga xam ne jógee na si Serigne Mountakha Albasir, muy bisub xasida bi nga xam ne chaque année dañ koy amal, di ko amale fii ci Touba ak fépp foo xam ne waaye nekk na fa mën ko faa dundal mu dundale ko fa. Ñun waa Darou Ndiaye nag ñu koy defal fii ci Darou Ndiaye, su ko defee da woo si njabootu Serigne Darou Assane yëpp ñu ñëw ànd dundal bis boobu nga xam ne ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha joxe na ko. Kon daal commission organisation bi moom dafa nekk mbir moo xam ne nii nekkatul loo xam ne programme bu koy bett la, tey gëm na ne chaque année war naa mën a am ñu koy waajal. Moustapha wax na ko léegi, chaque année bu ñu jógee fii nag dañ koy waajal. Mboolem njaboot Serigne Darou Assane dañoo tënk benn comité pilotage boo xam ne nii ñooy piloté liggéey bi ba liggéey bi mën a jag. Moo tax ni ñu ko gisee nii liggéey bi wax dëgg yàlla depuis boobaak léegi avant bis bi di egsi fekk na jekkoon na lépp. Loolu moom ñoo ngi si sant yàlla bu baax a baax. Organisation bi nag comme ni nga ko baaxoo defee rek, su liggéey bi ñëwee ñoom ñëpp dañ koy ànd ko ak waa waañ wi ak mboolem ñi nga xam ne yàlla dogal ñoo bokk si kër gi wala ñu nekk si biti kër gi, ñu bokk àndandoo liggéey liggéey bi. Suñu paree sëñ bi ñaanal ñu yeewee ko. Kon fi ñu toll ñoo ngi si cappaandaw gi di sóor añ yi ngir bu si kanamee incha allah bu paree ñu mën a añ, bu ko defee si kanam tuuti jëm tokkusaan bu sëriñ bi ñaanee ñu mën a yeewee ko. Kon daal ñoo ngi sant yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ Muntaxa suñu borom subhaanahu wa taala gën ko fee yàggal, guddal aw fanam ba mu àggale yéen yeeg naal yëpp te ñun ñëpp ñu fekk. Ñoo ngi ñaan lépp loo xam ne jëf nañ ko fi rek suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, ñaanal way dalu suñu borom dool leen yërmaane njéggal ci barke Seexul Xadiim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ñoo ngi santaat yàlla bu baax nag ci li nga xam ne yàlla dogal ne mooy ndigal li nga xam ne sëriñ Abdou Khadir joxe na ko ci màggalu Daaru Xudoos. Mu nekk ndigal loo xam ne wax dëgg fa yàlla ñëpp a ko rafetlu, ndax sëriñ bi moom bu xasee joxe ndigal rek amatul lenn lu say teg lu jëfe ndigal loolu. Mu joxe ndigal ne màggal gi daaru màggal Daaru Xudoos kenn ku nekk mën ngaa dundale sa kër ba guddi jot. Bu guddi jotee nag ñu ñëpp ñëw maase na dugg baas, benn baas lañ koy def. Loolu ñu boole nag dafa nekk lu am solo loo xam ne nii kenn ku nekk si ñun rek mën nga see gis sa bopp, ndax baas yi buntu kër bu nekk daara baas si buntu këram, ñu jël lépp boole ko mu nekk benn baas. Loolu moom tawféex la te day dimbali ñu bëree bëri. Ak booloo nag mënu kaa paase. Kon booloo gi Daaru yi ñuy wax si waa Daaru Njaay, booloo gi daa gën a takku, daa gën a takku te kanam lay gën a jëm incha allahu rabbi. Booloo gi kanam lay gën a jëm. Kon daal dañuy ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu ba lii sëriñ bi bëgg muy bëgg-bëgg sëriñ bi ñu sottal lépp. Ñun nag moom sëriñ bu xasee joxe ndigal amatul leen lu ñu si xalaat, na ko sëriñ bi waxee rek noonu lañ koy jëfee incha allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan nag yàlla ñu si yàlla yóbbu si jàmm ak salaam ci barke Seexul Xadim. Ñoo ngi sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.